Te Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif jamono yele wax na ko ni yorkatu kurus yi bare nañ lool, waaye ñi ci bokk ci sama tariqa ñu néew lañ. Parce que mu ni sama tariqa dafa am lu mu soxla. Li mu soxla mooy nit koo xam ni bis bu xëyee Yàlla di xool digganteem ak yonent bi muy gën a ratax. Te yonent bi benn baat bu ñaaw boo ko génnee ci sa làmmiñ sore na la, ndax lu rafet rek la xam. Yonent bi lu baax rek la xam, waaye lu Yàlla nangu rek la xam. Moo tax ñi Yàlla dul nangul ñëpp yonent bi sore na leen ba noppi. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nag ni ñi yor kurus ñu enregistré leen ci tariqa Tijaniya mooy ñi nga xam ni nangu nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu ñu xëyee seen digganteeg moom di gën a rata. Te loolu tey li koy def ci nit du loo xam ni lu jafe la, ndax li koy def ci nit mi ngi ci malaanu wasifa yi, li koy def ci nit mi ngi ci laazim bi muy jël fajar, li koy def ci nit mi ngi ci jotaayu xadaratu.